Li ma bëgg wax sax xam naa ne du xaj ci sama minute yi dikkaat ni. Léegi daal tontu bu gàtt bi daal mooy ginnaaw yow fi ne amoo benn sanat bu àgg ba ca ba buy bu leer bi wane ne Ash'ari daa gën ci mu nekkoon. Kon yow yaakaar naa wax yow sax fi ne kon du ko jur, ndax benn dalil amoo. Kon léegi topp mooy bëgg naa boo dikkee nga wax ma ndax Ash'ari ci boppam dafa wax ci Ibaana ni mbir mi dañ koy bàyyi ci zahir si, kenn woo ko tawil. Loolu bëgg naa boo dikkee nga tontu ma ci. Bismillah.
Waaw, kon sëñ Nasir, dégg nga li wax, maanaam li nga laajoon ne comme que moom dañ ne dañ koy bàyyi ci zahir bi, te ñu gis ci biir téere ba foo xam ne nii daf fay taawil, ndax dafa wax ne buñ ko bàyyi ci zahir bi rek kenn du ko jox majaaz, maanaam majaaz mi daal. Moom daa mel dalaa delloowaat laaj bi. Xaar ma joxaat la 5 simili. Nee na nga jox ko ci maxaalaat kii bi nu mu tuddati, page bi nga doon wax. Joxaat ko ko.
Waaw, maqalatul islamiyin, page 180.
Dégg nga benn Basir, jàpp ko nag.
Wala 186, waaw, 186 la.
186.
Wala 7 ak 2 mooy lan? 80 80.
Ba kii lañ ci waxoon.
72.
Ba ma ko ma dégg léegi phrase bi nga waxoon, ba ma ko ma dégg.
Waxal numéro yi rek, 172 la wala?
Déedéet, boo ma numéro bi de, maanaam kii ba mu joxe woon laax maanaam.
Ibaara bi.
Demi ibaara bi, waaw, bisimilah.
Leer nga.
Ah, jëmmi ibaara bi nga soxla.
Ak page bi tamit, page bi même boo ko mënta waxandoo nga eppale ko 1 2 3 wala 1 7 2. Xaaral ma yeesalaat sa minute yi.
Waaw, naam, léegi ci ibaana laa waxoon, wala ci ibaana 112 la, 112 la.
Non, waxal ibaara bi ba pare ñu doog a xam lan moo ne ci.
Voilà, dafa wax ne xukmu kalaamillahi taala an yakuna ala zahirihi wa xaqiqatihi wala yuxraju shay'un wala yaxruju shay'un an zahirihi ila al majaz illa bi xujja. Dafa ni duñ ko génnee ci zahir bi lu dul ci xujja. Boo doxalee ba ca kanam, mu ne la, mu ne wax ji borom bi wax ni li maa xalaqtu bi yadayya, mu ne ala zahirihi wa xaqiqatihi min isbaatil yadayni wala yajuuzu an yucdila bihi an zahiril yadayni ila maddaahu xusumuna illa bi xujja. Kon foofa loolu la fi wax.
Ah, bokkut ak fi nga waxoon, daa mel da nga doon neex ma tey di du dagan ñu firee ko neex ma tey.
Nee ma tey, waaw, loolu mi ngi ko wax ci, non, loolu mi ngi ko wax ci, waaw, naam, wax na ko fii sax. Wax na ko fii, boo doxalee ba ci kanam, wax na ni balil waajib an yakuna qawluhu taala lima xalaqtu bi yadayya isbaatul yadayni lillahi taala fi lxaqiqati gayr nicmatayni. Ci xaqiqa bi kenn du ko jox nicmatayni. Mu daal di dàq nicmatayni.
Page ñaata?
Mooy page 112, al ibana lil ashari, page 112.
112, jàppal loolu benn Basir.
Waaw, ci maxaalaat li ma la waxoon sànq, ci maxaalaat moom dafa indi ku ñuy wax Ubaad ibnu Suleymaan al Mu'tazili, moom la doon dingat quoi. Bi mu ko indee ba pare nag, mu ne moom dafa doon weddi ñuy wax ni Yàlla dafa am kanam, comme yéen ni ngeen koy defee. Ku wax Yàlla dafa am kanam, ngeen ne ko yow da ngaa bëgg a photo kanamu Yàlla gi. Ñuy wax ni, wala ñuy wax ni wajhullaahi, comme yéen ni ngeen koy defee, ñuy wax nafsullaahi, ñuy wax zaatullaahi, yooyu yëpp moom da ko doon tere, Abul Hasan al Ashari. Ak ñuy wax tamit Yàlla za aynin, wa yunkaru an yakuna Allah za aynin, Yàlla dafa am bët.
Ñuy wax tamit Yàlla dafa am loxo, moom da ko doon diingat. Kooko diingat loolu, Abul Hasan al Ashari jël kooko dugal ko ci Mu'tazila yi. Te boo duggee ba ci biir al Ibaana, moom day leeral ni borom bi tabaaraka wa taala dafa am ñaari loxo bilaa kayfayni wala bilaa kayfin. Kon Yàlla dafa am ñaari loxo bilaa kayfin. Maanaam lii leeral ni Abul Hasan al Ashari dafa tuub génn ci seen ngir gi moom, loolu moom lu leer nañ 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 la.
Ma xaalaat ban page ci la tax ban page ci Li nga wax léegi noonu.
Lan ban page? Ma xaalaat, xoolal, sori naa sax, dem passé naa ko de. Xaama xoolaat.
Wala waaw, xaaral ma bloqué sa temps bi.
Loolu mi ngi ci page 186 ci sama tableau bii ma yor man. Bii nag ñaari xaaj la quoi, bii dafa mel ni yombul ci kii bi, ñaari xaaj la. Deuxième kii bi.
Ku tabax loolu?
Yow, man damaa lijjanti ay tableau.
Waaw, mbaa nit ko Google sama xarit bi.
Naam, boo ñëwee tamit ba ci risaala, ma dolli la, boo ñëwee ba ci risalatun ila ahli saxri, dafa wax ni wa anna man wusifa bi cheyin min zalika ma adami sifaati allati tujibu hadihi al awsaaf lahu laa yakunu mustaxiqan li zalika fi lxaqiqa wa innama yakunu wasfuhu majazan aw kadban. Fii dafa doon wax ci, naam, fii dafa doon wax ci sifaatu borom. Nee na sifaati borom bi tabaaraka wa taala, képp koo xam si ni meloloo sifaati borom bi tabaaraka wa taala ni ci xaqiqa bi la, nee na kooku yow li nga melal du sifaat, meloloo sifaat. Benn nga melal loo xam ne majaaz la, mooy ab misaal nga melal rek, waaye melaloo sifa. Sifa pour nga melal ko, faaw nga melal ko ci xaqiqa, wala mu ne li nga melal du dëgg, waxoo dëgg, li nga wax du dëgg. Loolu ci risalatun ila ahli saghri, page 216. Léegi li may laaj mooy, parce que mi ngi guddi, ndax alkullaabi ndax ci lii la nekkoon, maanaam ndax ci saxal baat ci xaqiqa, nga xam ne damaa boole ñetti téere yoo xam ni Abul Hasan Ashari seen téere yi bokkut, benn bu ne ma jël fa ne la fii wax na fi ne xaqiqa lay saxal. Ndax lii Ibnu Kullaab daka daan wax wala daawu ko wax? Ndax lii la boroom xam-xam yi nettali ci ni lii mooy yoonu Ibnu Kullaab? Beneen bi mooy li nga nettali ci Abu Zeydin al Xayrawaani, maa ngi lay laaj loolu fan la nekk, wax ji nga nettali ci moom loolu fan la, foo koy fekk, fan lañ koy fekk, kan moo ko nettali ci moom ak ana sanad ba? Ak bu dee amuñu sanad tamit, lan moo koy dëggal, lan mooy dëggal loolu? Loolu question bu ma fi bàyyi la. Aywa, ñëwal.
Ah, ok.
Aja benn.
Li ma ci métti rek du dara
daal defal.
Ok, li ma ci métti rek dara lu dul ni temps bi da koy téye foo ko ba mu àgg ba mu jeex, te li muy wax dara du ci am njariñ, ndax man sax man li mu doon nii ba ma laajee lan la wax bàyyi fi ne man daanaka xamu. Léegi dégg ngeen ko li mu toxal ci Ibaana ba pare mu teg ci daan ni illa bi xujjatin, wala yaxruju shay'un an zahirihi ila al majaz illa bi xujjatin. Mbir mi kenn gën a jëm ko ci majaas lu dul ba dafa am dalil bu koy wane, lu dul maanaam ci aw lay. Léegi ndax loolu yéen wahabis yi, ndax ci loolu ngeen nekk yéen? Loolu question la boo xam ne bëgg naa boo dikkee nga tontu ma ci. Te ànd ak ni Ibaana ci boppam, Ibaana bii nga sukkandiku yow, bu dee ci maxalal moom boo paree mën nañ ci dem, amul jafe-jafe. Ibaana bi ngeen sukkandiku, loolu nga mujjee wax léegi, nga xam ne wax nga ko maanaam ci ñaari loxo, wax na la fi léegi ne la al imaam al Kawsari wax na ni mboolem loo xam ne askan nañ ko Ash'ari ci lu aju ci ñaar ci cër yi, li nga tuddee ay cër, nga naan ay ñaar bët ak ñaari loxo, loolu madd suuf la ci ay téeram, dañ ko dugal ci ay téeram te bokku ci. Loolu la koy dëggal bokk na ci mooy borom ci tabon bi nga xam ne fa koy xosee moo ko def. Li muy wax ne fi ne yow fi maanaam doo ci nangoo tontu, da ngay ñëw rek daal di pël pël fa jàll. Ba muy wax ci histoire, te yow li nga gëm ci histoire ci Ibaana bi nga yor yow, moo xam tabon bi nga boo ko yore bi nga yor rek, la mu wax ci histoire mooy Yàlla daa toog ca kaw arsh wala daa nekk ca kaw arsh.
Tabax bu fawqiya Xuseen def iswa ala arshihi iswan yaliqu bihi, maa nga xam ne min xayri xululin wala istiqraar ci yenn tabax yi. Am na kitab boo xam ne sax day wax ni kawe goo xam ne nii du ko dolli ak jege ci arsh, du ko jege, du ko dolli jege ci maanaam kaw asamaan tamit. Kon fawqiya maanawiya loolu doon wax. Li nga waxaat nag ci maxaalaat, man dëgg Yàlla gisuma ko. Xam naa boo fekkee mën nga maa fàttali ba paas bi, maanaam li ngay wax ma mën koo gis. Te débat bi fii da nga ko tàmbalee tourné ci boppam.
112 la waxoon de, 112.
112. Pousse temps bi, pousse temps bi.
Waaw, yaa ngi ci 1 minute 2:30. Nasir, bu dee waxoo woon 112 nga tellement rectifié de.
Ah, xaaral. Ah, man de dëgg fi Yàlla, man bu dee Ibaana bi ma yor nii, kii maqaala bi ma yor, maqaala bi ma yor nii, maanaam gis ma kii. Léegi dama wax léegi tàmbali bi nga yor léegi, man ma xool.
Non, Ibaana laa wax, Ibaana laa wax.
Ah.
Ibaana laa wax 112.
Bu dee Ibaana kay, bu dee Ibaana kay wax na bu dee.
Ibaana 112. Maxaalaat ñaata la?
Léegi waaw, léegi d'accord. Waaw, léegi bu dee ci Ibaana da nga yow da ngaa waxoon ni dañ koy bàyyi ci zahir si, ànd ak nag Ibaana ci boppam sax dafa am dës ci boppam, dañ ci dugal yoo xam ne bokk ci moom, loolu moom ku ne xam na ko. Te fii yow bi fii boo xoolee fii nii rek da nga koy mën a gis. Kawsar yi di kenn ci Ash'ari yi saxal na loolu yi te du moom dong. Donc nag yow ci nga mën a sukkandiku. Léegi da ngaa waxoon ni kenn waru ko migaas, te Ash'ari li mu wax wut na yow li nga wax de, ndax da ngaa waxoon ne dañ ko war a bàyyi ci zahir si. Ash'ari li mu wax mooy waru su ko yóbbu ci majaas lu dul ni ba maanaam mën nañu yóbbu ci majaas fekkee am na xujja. Te yow la nga waxoon mooy da ngaa waxoon ni Ash'ari dafa ni dañ koy bàyyi ci zahir si, te ànd ak Ibaan sax ci boppam dafa am lu ci dugal te bokk ci. Ci tënk rek ngir mu gàtt, laaj naa la kan moo toxal loolu ci Ash'ari yi, joxuma ko. Laaj naa la li Ibn Taymiyya wax ni xamul war a yoon bokk te yoon Ibn Kullaab, waxoo ci. Laaj naa la li mu waxaat ci nii dana saxal sifaatul xabariya yi, di ko ci, te ñaari yoon la di ko ci loolu. Léegi li nga mu ngi jox comme dalil, li nga mu ngi jox mooy li nga wax ci maqaalaat loolu. Boo paree nga jox ma paas bi. Li nga wax nag, li nga mujjee laaj léegi, question bi nga mujjee laaj léegi ci Basiir Xelwaan yi, xaaral léegi nii ma xool la ko léegi, bu su ay dikkaatee di nga fekk ma pare ci. Léegi ñaar daal moom laa xam mooy bu fekkee ni Ash'ari daa génn ci li mu nekkoon Asan ngir Yàlla jox ñu kenn ku ko wax, xamoo kenn ko jox ku dul Ibnu Kathir képp ko wax. Te Ibnu Kathir si diggante ñoom ñaar lu mu ngay gàttal mat na 300 at. Nga ne Ibnu Kullaab ci boppam daa génn ci sunna, loolu kan moo ko wax? Fi nga def laqatuwaat nag mooy ci Ibaana. Ibaana ci boppam dafa am dësu, te même li nga ci wax sax yow mënut a tegtale ba tey fi li nga bëgg wax yow fi mu toll nii, ndax bépp bind boo ci indi dana wuteeg fi sam ngir yow. Ba ci bii nga mujjee indi léegi, bi nga mujjee indi fi da ngaa wax ni dafa ne Ash'ari fi daa wax ni dañ ko war a bàyyi ci zahir si, te Ash'ari waxul loolu. Ash'ari li wax mooy da nga ko ci war a bàyyi li fekk amul dalil bu koy may ñu génne ko ci loolu. Tey loolu bi nga dikkee loolu yow firi woo ko de. Kon li ma jàpp ci li ngay wax rek mooy nii rek, mooy li ngay wax lépp ay tappale la. Bu dee nag ma li may laaj ci li may laaj nag ci
Alxayrawaani.
Ci Xayrawaani, bu ma dikkaatee ci sama yoon yi naa ko jox. Te ngir Yàlla nag, maanaam nga fexe ba li may laaj maanaam nga tontu ci sëñ bi, Yàlla xam na ko. Bi ngay ñëw fekk nga fi moo ko mar, bëgg naa nga tontu maanaam ci ma laaj ni.
Kon Nasir nee na maanaam li Abul Xasan wax ne mbir mi bala nga koo jëlee ci zaahir bi di ko yóbbu ci majaaz, da nga ciy am xarina, da nga ciy am dalil bu wér.
Ndax loolu yéen mooy seenu ngir, yéen waa ahlu sunna, yéen ñiy wax yéenay waa ahlu sunna? Loolu mooy première laaj bi. Léegi maa lay jox kii, après nga ñëwaale ci.
Voilà, léegi Abul Hasan al Ashari foofu xukmu kalaamullaahi la wax, maanaam àtte waxu Yàlla. Dafa ne àtte waxu Yàlla dañ koy bàyyi ci zahir bi. Foofu waxul sax sifa, waaye àtte waxi Yàlla la wax ne dañ koy bàyyi ci zahir bi ba keroog ngay am xujja. Waaye boo ñëwee ci sifaat yi nag, moom dafa caa defaat beneen tënk, mooy li ma la indil sànq. Dafa wax ni sifa moom, nit ki su ko yóbboo ci majaas rek saxalatul sifa. Benn la mu saxal loolu majaas, te majaas du sifa, majaas du saxal. Wala mu wax loo xam ne si ni du dëgg, maanaam dafa bëgg a weddi sifa ba xamul nu mu koy weddee rek, mu naan loola majaas la. Kon foofa Abul Hasan al Ashari li mu wax lu leer la. Kon buñ boolee wax yooyu, dañuy gis ne Abul Hasan al Ashari dafa wax ni sifaati borom bi tabaraka wa taala nañ ko bàyyi ci zahir bi, nañ ko bàyyi ci xaqiqa bi. Faaw nga boole wax yi, aqwalul ulama, maanaam tufassaru ba'duha ba'dan, maanaam yenn yi day firi yeneen yi, dañuy boole, dañ koy boole. Kon Abul Hasan al Ashari foofa ci àtte wax rek la wax, àtte waxu Yàlla rek la wax, daan ne nag illaa bu xujja. Te bi mu ñëwee ba ci li nga xamante ni moom mooy loxo, dafa wax ni gaa yi amuñu lay ci loxo bi nga xam ne dañ ko jël di ko firee ni'ma tey ni, mu ne amuñu ci lay. Firi gi ñu ko firee qudra tey di tamit, loolu te mënoon naa la indil dalil bu wane ni loola yéen amu leen ca lay. Léegi wax ji wax Ibnu Taymiya li mu wax dafa ne xamaluma ko. Moom dafa xamul. Léegi nag Zahabi dafa xam. Zahabi boo demee ci kitaabul ars dafa saxal ñetti kii. Ibnu Kasir dafa xam. Léegi ki xam moom lañ war a jiital ci ki nga xamante ni xamul. Képp koo xam ne xam nga dara, yow la ñuy jiital ci koo xam ne xamut. Beneen mooy Ibnu Kullaab. Dafa mel laaj nga ma ne Ibnu Kullaab kan moo ko génnee ci ahlu sunnati wal jamaa, maanaam kan moo la wax ne Ibnu Kullaab bokkul ci ahlu sunnati wal jamaa. Ma indil la ne Abul Hasan al Ashari moo ko jiite, ndax moo lim ay kuréel yi bidaa, jël kuréel yooyu dugal ci Ibnu Kullaab, beral ko kuréelam ba pare dem moom bokk nag moom ci kuréelu ahlu sunnati wal jamaa. Boo demee tamit ci Abul Abbas Ahmad Ibnu Omar Ibnu Surayj al Baghdadi al Shafii, moom dafa wax ni laa naqulu bi tawil al mu'tazila wal ashariya wal jahmiya wal karamiya, lim ñu bëri boole ca ki nga xamante ni moom mooy wal kullaabiya. Loolu moom wax na ko, waaye kooku sax garaawul. Waaye imaamul aimma Ibnu Xuzayma rahmatullahi taala alayhi moom dafa wax ni, wala Abu Saïd moo wax, Abu Saïd Abdurahman moo wax ni: sami'tu Ibnu Xuzayma yaqul alquran kalaamullahi wa waxyuhu wa tanziluhu gayra maxluqin, wa man qaala shay'un minhu maxluqun aw yaqulu inna alquran muhdathun fa huwa jahmiyun, wa man nazara fi kutubi baana lahu anna alkullaabiyata laanahumullahu. Dafay lim pas-pasam ba mu yàgg, mu ne koo xamee si ni jàng nga samay téere, di nga gis ni ñii nga xamee si ni ñoom ñooy kuréelu kullaabi yi, daal di leen di rëbb, daal di wax ni yàlla na leen Yàlla rëbb, daal di wax ni ñooña maanaam li ñuy wax du dëgg, ngir ma gën koo rafetal, waxewu ko noonu nag, waaye li ñuy wax du dëgg. Daal di wax ni tamit te amul kenn koo xamee si ni bind na lu toll ni man li ma bind ci wàllu usulu diin, ku bind loo xamee si ni toll na ni moom li mu bind, moom imaamul aimma Ibnu Xuzayma ci boroom kitaabu tawxid. Loolu ma la wax nag, Abu Ismail al Harawi toxal na ko ci Zammul Kalaam, Zahabi tamit toxal na ko ci Siyaru Alaami Nubala. Bu dee ci Siyaru Alaami Nubala, mi ngi nekk juzu 14 ba page 389. Lu bari laal ci mën a toxalal ci waxi boroom xam-xam ñoo xam ne dañoo génnee kullaabe yi ak ki nga xam ne moom mooy kullaabe yi ak ki leen jiital. Zahabi tamit génnewaat na ci al-Ulu, dafa wax ne xaalal xaakim: sami'tu Aba Saïd Ismail ibn Abi Bakr yaqul lama waqaa min amril kullaabiya maa waqaa bi Naysaabuur. Nee na mbirum kullaabi yi ba mu amee la mu am ca foofa ci Naysaabuur, kaana Abul Abbas Ku ñuy wax Abul Abbas as-Siraaj nee na dafa daan tere doomam yi ñuy dem ci li nga xam moom mooy kullaabi yi ak ñuy waxtaan ak sax doomu kullaabi yi. Da daan wax doomam yi bu leen dem di waxtaan ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy kullaabi yi. Nee na mu taxawal ma ci benn place, ne ma ne ko voilà, mu ne ma: "Qul ana ubarri'u ilallahi taala minal kullaabi", waxal ne man set naa ci kullaabi yi. Maanaam Siraaj moomu dafa doon setal boppam ci li nga xam si ni moom mooy kullaabi yi. Loolu li ma ci mën a toxalal bëri na torop. Xam naa dinaa ñëwaat incha Allah, indiwaat yeneen nuqulaat.
Ok, ay sëñ Xalil.
Waaw, man nag bëgg naa xam ndax débat bi parfois day mel day orienté wu, ndax Abul Hasan daa génnaat.
Xam nga kii man la temps.
Loolu koy leer na bu yàgg. Xanaa kay dañuy kii nii rek, man xam naa damay ñëw kii sax léegi kiyal ma ñëw defaat beneen kii ñëw wàcc.
Ok, léegi jërëjëf. Léegi dégg lañ xasan. Léegi bu dee li ma laaj léegi ci li nga xam ni Abu Zayd Xelwaani moo ko wax, loolu mu ngi ci Tabyinu Kadhib Muftari bu Ibn Asakir, page 405. Fekkee ñu bokk benn tabax bu ñu yor, bu fekkee bokk ñu tabax it xëy na.
Sanad. Sanad wala amul sanad?
Amul. Li Ibn Asakir kay wax, bu dee ci man kay, bu dee ci man li da nga ma laaj ne ma fan la nekk, man la mi ngi ci.
Dama laa laaj, dama ne la fan la nekk ak ana sanad ba.
Léegi ndax tëgil ba mu pare wala léegi tëgil ba mu pare rek, bu yàq sama temps, tëgil ba mu pare. Ok, d'accord. Léegi ma laaj noonu mi ngi ci Tabyinu Kadhib Muftari bu Ibn Asakir, page 405. Léegi wax nga ni Zahabi waxoon na ni Ash'ari daa génn ci lim nekkoon. Loolu bëgg naa nga xam ban tiir nekk ak paas bi, bëgg naa ko xam. Li nga waxaat ci Ibnu Kullab, Ibnu Taymiya ci Majmu' Fatawa nee na Ibnu Kullab moo gën a jege Ash'ari sax salaf, moo gën a jege salaf imaamul Ash'ari. Loolu bëgg naa boo ñëwee nga tekkil ma ko lan lay tekki. Ginnaaw yow nee nga al Ash'ari daa génn ci li Ibnu Kullab nekkoon. Ñaareel bi mooy it bëgg na ma te ba léegi tontuwuma ci Ibnu Kullab kan moo ko génne ci salaf. Nga ne ma li Ash'ari wax ci li Ash'ari wax ci nga ne daa lemi kuréel bi daay boole ko ci. Léegi loolu noonu def ak waxi Ibnu Asakir ji te jox ma kenn ku tarjama, kenn ku tarjamal Ibnu Kullab, kenn laa wax ku ko tarjamal wax ni kii daa génn ci lim nekkoon. Li may métti rek mooy li may laaj, mboolem li may laaj fii da ko tontu. Te Ibnu Kullab boo delluwaatee ci Ibnu Taymiya dafa wax ni ñi wax ni Ibnu Kullab dafa fent li mu fent ci diina ji ngir dafa nekkoon ab chrétien, dafa nekkoon ab chrétien duggaat ci dugg ci diina ji ngir bëgg cee dugal lënt. Ibnu Taymiya sër ngeen ne képp bu ko wax loolu da ngay fen, waxu dëgg. Ba pare toxale ci moom ne li nga xam ci moom mooy ko baax la, di ko topp sunna. Damay bëgg nag maanaam booy tontu, maanaam ngay tontoo, maanaam den ak insaaf, maanaam di tontoo li may wax, maanaam ngay xool li may wax ngay tontu noonu. Waxuma yow li ngay xalaat de, dama bëgg li may wax yow, li may wax ngay tontu ci loolu. Ibnu Taymiya moo seeral loolu Ibnu Kullab, te ba léegi joxaguma kenn ku génne gi sunna. Li Ibnu Asakir wax toxale ko ci Abu Zayd Xayrawaani mooy lu wér. Te boo ko weddee jox ma kenn koo xam ne nii ci salaf salih wala kenn koo xam ne nii tarjamaan na ko, maanaam ñi ko tarjamaan ku génne gi sunna. Bëgg naa boo dikkee nga tontu ma ci li Ibnu Taymiya wax ni Ibnu Kullab moo gënoon a jege salaf Ash'ari. Ojo fii noo koy dégg? Ginnaaw yow nee nga ne daa génn ci li Ibnu Kullab, donte nag laajoon naa la fële ne la xamul wane yoonu bokk te yoonu Ibnu Kullab, ba léegi tontu mu ci, waaye fii xanaa kon da nga tontu xanaa kon.
Problème bi du problème mu sifaat rek, problème mu nangam sangam. Problème mooy li ngay wax ne Ash'ari day génn ci li mu nekkoon, loolu fi la moo koy dëggal. Problème bi loolu la, waaye débat bi du fi nga ko jëmale. Tënk bi rek mooy fi ne kenn daa xamul sax fi mu waxee yow, ndax yow buñ ne la ana li tegtale ne Ash'ari fi daa génn ci li mu nekkoon, nga ne man de maanaam xawma kenn ko wax, ñu la aha nga dem ci Ibaana, ñu la Ibaana kat des da ca am, te ànd ak ni même bu ci amul, même bu ñu waxul sax ne amul des, yow li ngay wax yow tegtale bu ko di. Li nga waxoon ci maqaala nag ba léegi maa ngi laaj paas bi fu mu nekk. Li nga wax ci Dahabi it maa ngi laaj paas bi fu mu nekk. Li nga wax ne Dahabi fii moo ko wax, bëgg na maa xam ban tiir la ak ci ban paas la nekk. Daa mel da nga waxoon ni maqaalaat, da nga waxoon ni 200 loo waxoon ci maqaalaat 290 nga xamuma loo waxoon ci maqaalaat. Loolu man ba ma demee fekk ma wax ji boo dikkaatee jox ma paas boo xam ne bu màggee ci maqaalaat dana ko fekk.
Baax.
Dama bëgg nag li may laaj, maam question yi may laaj da nga ciy tontu. Man fi ñu ne ma tay laaj wax ji, ndax ki nga waxal dégg waaye tontu bu la loolu man xawma ci dara, da nga may tontu ci question yi ma lay posé.
Léegi waaw, sa temps jeex na. Sëñ Nasir nee na paas bi nga ko joxoon ci maqalaat ba mu demee fekk fa wax ja. Ñaareel bi, débat bi dëgg-dëgg du sifaat yi ndax dañ koy saxal ci xaqiqa bi wala dañ koy kii, mais dëgg-dëgg ndax Abul Xasan ci boppam dafa génnaat ci ngir mi, te ak loolu lan moo koy wane? Indi nga fi Ibn Kasir ñu loolu amut sanad, lawlaal isnaad la xaala man shaa ma shaa. Léegi mbir mi mooy ndax am na luy saxal ndax moom comme ni mu waxee ne génn naa ci ixtisaal comme ni ma génnee ci sama mbub mi, am na luy wane ne génn naa ci kullaabiye comme ni ma génnee ci nangam ak nangam, wala da ngay sukkandiku rek ci ay dégg-dégg yoo am ci téere yi wala nu mu demee noonu daal. Aca bismillah. Nee na léegi nag li nga ko laajoon ci Abi Zayd, defe naa jox na la référence bi, mais daa mel ni indiwut sanad nag, xaw ma ndax indi na sanad ba mu déet. Bu dee amut sanad tamit après li nga ciy taaliix nga wax ko ci. Aca sa 5 minute dango.
Waaw, man na xam naa bi may nekk sama boo moytuwul mooy nekk sama dernier kii sax, ndax daanaka benn mi daanaka amul lu mu wax. Léegi li ma ko laajoon ci Abul Ibn Abi Zeydin al Xayrawaani, dama ko laaj ci ban téere la nekk, ba pare laaj ko ndax loola am na sanad. Waaye moom li mu waxee dafa mel ni amul sanad ci ni mu waxee. Wax ji mu wax ni Ibnu Taymiya dafa wax ni Ibnu Kullaab moo gën a jege Ash'ari yi ci, maanaam moo gën a jege Ash'ari yi ci sunna, moo gën a jege Ash'ari yi. Léegi loolu tamit dañ koy laaj loolu fan la ko Ibnu Taymiya waxee, wala nga wax ni ko Ibnu Taymiya waxee, maanaam na ko wax ni ko Ibnu Taymiya waxee, ñu xool Ibnu Taymiya ci ban buntu la wax. Ndax léeg-léeg nit gën a jege nit ci benn buntu, beneen buntu ba ngir nit gën koo, keneen ka gën koo jege. Kon foofu tamit dañ koy laajaat beneen question, maanaam nu ko Ibnu Taymiya waxee ak fan la ko Ibnu Taymiya wax. Léegi moom ba léegi li muy laaj, maanaam Zahabi mi ngi ko wax ci kitaabul ars. Bu dee Zahabi, bu dee waxi Zahabi yi mi ngi ci kitaabul ars. Xaar ma xoolal la fu ci page nangam. Voilà, naam. Léegi loolu mi ngi ci kitaabul, voilà, kitaabul ars li Zahabi. Boo demee kitaabul ars page 303, 302 ba 303, al imaamu Zahabi ma ngi fay leeral loolu. Nii la ko waxee, dafa wax ne wulida al Ashari sanata 260. Loolu day guddi, mu ne wa kaana mu'taziliyan, dafa nekkoon mu'tazili, summa taaba, topp mu tuub, wa waafaqa asxaaba alxadis fi ashyain yuxaalifuuna fiha al mu'tazila, mu daal di dëppook ahlu sunnati wal jamaa ci ay mbir yoo xamee si ni dañ caa wuuteeg mu'tazila yi. Summa troisième bi, waafaqa asxaaba alxadis, mu daal di dëppook nag asxaabul xadis fi aksari ma yaquluuna, ci ëpp, ci lu ëpp ci lu ñuy wax. Mu ne wa huwa ma zakarnaahu anhu min annahu naqala ijmaahum ala zalika wa annahu muwaafaqun lahum fi jamii zalika. Gis nga, mu ne dernier bi nag, al imaam Abul Xasan al Ashari yi dafa mujj dëppoog ahlu sunnati wal jamaa ci lépp, ci lépp, ci lépp loo xam ne si nii moom la ñuy Moom la ñuy wax. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya bi ngay wax sax junj na ko, donte waxu ko mu leer nag. Cheikh Islam Ibnu Taymiya wax na ni inna al ashariya wa in kaana min talamizati al mu'tazilati summa taaba fa innahu tilmizul jubbai wa maala ila tariqati Ibnu Kullabi wa axaza an Zakariya Saaji fi usulil xadis bil Basra, summa lamma qadima Baghdada axaza an xanabilata Baghdad umuran uxra, wa zalika axiru amrihi kama zakarahu huwa wa asxaabuhu fi kutubihim. Kon Ibnu Taymiya mi nga doon sukkandiku sànq ba léegi sax, Ibnu Taymiya ci boppam wax na ne maanaam indi na ñetti maraaxil. Loolu dafa wax ni Ashari yi daal donte sax ndongo yi Mu'tazila yi la, gannaaw ba mu daal di tuub, gannaaw ba mu daal di tuub. Nee na bi mu tuubee mu daal di jéng jëm ci mazhabu kullaabiya. Nee na nag mu daal di jëlee ci ku ñuy wax Zakariya Saaji. Zakariya Saaji mi nag baayam teel na koo dénk, waaye Abul Hasan Ashari yaayam dafa am keneen koo xam ne moom la moo ko dencoon, kooku moo dugaloon ci moom Mu'tazili. Waaye mu ne nag mu daal di jëlee ci Zakariya Saaji usulu ahli sunna. Loolu ba mu demee Basra mu daal di jëlee ku ñuy wax Zakariya Yahya Saaji, kii moo nekk sëriñam ci ahlu sunnati wal jamaa. Nee na gannaaw ba nag ba mu demee Baghdad tamit jëlee waat na ci Xanaabila yi, waxi Ibnu Taymiya. Gannaaw ba bi mu demee Baghdad jëlee waat na yeneen mbir ci waa ahlu sunnati wal jamaa. Nee na lii mooy mujju mbiram. Kon Ibnu Taymiya bi ngay jàppandu ci boppam, Ibnu Taymiya ci boppam saxal na ñetti maraaxil yi. Sànq ba maa ngi gis yaa ngi jàppandu ci Ibnu Taymiya te indi woo lu leer. Ibnu Taymiya ci boppam indi na ñetti maraaxil. Loolu demal Majmuul Fatawa juzu 3 page 227 27 28. Kon al imam Ibnu Taymiya moom tamit wax na ko. Kon li wér ci al imam al Ashari mooy ñetti ngir yooyu. Ngir mu njëkk mi mooy, même ma tënk mu jeex, ngir mu njëkk bi mooy bi nga xam si ni ci la ànd ak jubbaa yi. Ñaareelu ngir mi mooy bi mu nekkee ci kullaabe yi. Ñetteelu ngir mi mooy li nga xam si ni loolu la jëlee ci Zakariya Saaji. Zahabi nag noonu la koy waxee moom tamit ci place yu bari ci Siyaru A'laami Nubala, ci Uluw day wax ni jëlee na ci Zakariya Yaxya Saaji maqaalata sifaat, maanaam mazhab ahlu sunnati wal jamaa ci Zakariya Yaxya Saaji la ko jëlee. Kon bunt boobu moom baye boo ñu xool beneen bunt bu ñu làmbaat, mais bunt la boo xam ne buñ ko jàngatee dañuy gis ni bunt bu leer la ci ni al imaam Abul Hasan al Ashari dafa génn yéen ci seen pas-pas yii, mujj ñëw ci ngir mu leer mi te mooy ngirum ahlu sunnati wal jamaa, isbaatu sifaat ala zahirihi wa xaqiqatihi min gayri takrif, min gayri taxrifin wala taatilin wala takyifin wala taatilin. Barakallahu fiikum, yàlla na leen Yàlla gindi.
Léegi xaar ma jox sëñ benn.
Aywa, léegi xam naa maanaam déception moom maanaam ci lay dëkk, ndax sa suur fi li ngay jàpp rek mooy li am fi dul bokk. Léegi nee na Ibn Taymiya moo wax ni al Ash'ari dëkk ci Xanaabila yi nekkoon Bagdad, moo jëlee ci ñoom fi ngeen mbir yooyu bëgg na maa xam fi lu mu doon. Mbir yooyu nga xam ne moom la Ash'ari yële ki ñoom, bëgg na maa xam mbir yooyu lu mu doon. Ash'ari sax taalif na téere boo xam ne risaala mi ngi tudd Istihsaanul Qawl fi ilmil kalaam. Ñii ngay wax ne ci ñoom la Ash'ari jëlee loolu, Ash'ari day dal ci seen kaw di leen daj. Kon yow li gën a wax lu mu doon léegi te Ibn Taymiya ko wax, d'accord, aywa man gis naa ko, Ibn Taymiya ko wax, xam naa ko bu baax, waaye lii nii mu wax fii ak lee mu waxoon fee, loolu kon noo koy dégg yow? Bëgg naa boo paree nga dikkee ma ci loolu. Ànd ak ne bu ko waxoon tam wér, Ibn Taymiya kañ leen dund loolu mu wax ci kan la ko toxale? Zahabi mi ngay tudd, Zahabi loolu mu wax ci kan la ko toxale ba pare. Kon man li ma jàppoon rek mooy boo dikkee da nga ne danga may tegal lu leer, nga ne ma lii moo waral nangam, ndax keroog dégg naa la keroog bi nga wax Muhammad nga ne ko bu doon benn Bachir la.
Leen laa ko indil. Bu fekkee ne leen loolu mooy lii, man lii mooy la nga wax keroog dong di la doon jom tey ngor mooy da ngaa waroon na wax ne ma Ash'ari dafa génn ci li mu nekkoon, ñu la xam nga ni mi ngi nii mu leer, waaye li ngay def di dóor dàqe loolu du tam bi fi ne. Li Ibn Taymiyya li muy wax ne Ibn Taymiyya mi ngi wax ma ñoom fatawa ba bu fekkee bu ma noppee doo dem ma fata paas bi ma dugg xool paas bi na ma defoon léegi ci Ibn Asakir, ma xool la ko foofu. Ñaare mooy li ngay wax ci Ibn Asakir naan loolu ndax am na sanad am na sanad, loolu du jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi mooy loolu li koy dëggal daa bëri, loolu kan moo ko weddi kay laa bëgg xam. Li ngay waxaat ci maqaalatu islamiyya loolu fi nga mujjee débat bi, lii mën nañu ko def débat ci sifaat yi diggante Ash'ari ak Salafi, yaakaar naa mu gën a yomb nii ngay def. Maanaam mën nañoo wax, mën ngaa wax ni débat bi rek mooy sifaat yi diggante Ash'ari yi ak Salafi yi, wahabis yi. Loolu yaakaar naa moo gën, ndax débat bi fi ne maanaam loolu gën a nuru, waaye lii moom doonatul Ash'ari ndax daa génn ci mu nekkoon wala déet, ndax amul benn dalil boo teg bu wane ne Ash'ari bi daa génn ci mu nekkoon, amut, amul boobu dalil amut. Loolu kenn mënu ko indi, mboolem koo fi indi li gi tànn ko si néew li nga ci indi mooy Ibaana, te Ibaana ci boppam lu dul benn du ñaar. Dégg nga ma fi fekk nga sama waxtaan fi léegi nii, Ibaana ci boppam desu da ci am ñu ko tax ñëpp wax nañ ne Ibaana ci boppam dañ cee dugal yoo xam ne bokku ci Kawsar yi kenn la ci ñoom. Te boo jëloon mooy Ibaana bi nga xam ne docteur Faqih Husayn moo ko taqiq ak Ibaana bi li Ibn Kasir di li Ibn Asakir di toxale ci Ibaana, nga comparé ko ak Ibaana bii ngay wax yow, da nga xam ni bokk ñu dara. Tànn ak ni Ibn Hajar al-Asqalaani wax na ni Ibaana ci yoonu Ibn Kullaab ci la ko kii taalifi Ash'ari. Te Ibaana bi ñu gis moom ak li gaa yi nekk moom kii man la. Kon nag da nga war na wax rek ba nga tàmbalee da ngaa war na wax ni man kat aw ma da, ndax fi ne sax kuy déglu fi, kuy déglu te fekk waxtaan fi ne fii doo xam sax maanaam ci lan la ñuy waxtaan, ndax fi débat bi da nga ko tourné yow fi ne da nga yóbbu ci sifaat nangam sangam ci nga ko yóbbu. Problème nag du woon problème, mooy ndax am nga dalil bu wenn Ash'ari daa génn ci li mu nekkoon wala déet. Laaj nañ la ko, nga tudd fi Ibnu Kathir, tudd fi Zahabi, tudd fi Ibn Taymiyya, ñoom ñëpp ñoo bokkoon jenn jamono, te Ash'ari bokk ci kenn jamono. Lu mu gàtt gàtt 100 at ba 300 ba 300 jaar na seen diggante. Nga daw làqatu ci Ibaana, te Ibaana sax ànd ak la fa nekk donte sax fi dañ ko taxrif, waaye am na lu ci nekk loo xam ne yéen dëppoo wut ak seen ngir yi. Maqaalaat bii ngay def jàppandi it maqaalaat yoolu tax la mucc. Te ba ci topp mooy ba demoon ci Cheikh Souleymane Suuri dafa wax ni ba demoon ci aqida salaf dafa wax ne al Ash'ari ak ñi askanoo ci moom ñaari yoon dong lañ jël, te loolu leer na, leeraloon naa la ko léegi ci Isaratul Fawaid, Saraxdina Alay moo ko wax. Mu wax ni ñoom ñaari yoon lañ am, mooy ta'wil ak tafwid. Ash'ari nag ci tafwid la gën a jëng jëm, mooy loolu nga gis ci Ibaana ak loolu nga gis ci maqaalaat, loolu mooy tafwid gi ci la nekkoon. Donte nag daan tawil, ndax boo léegi dong wax naa la fi ne la boo demoon ci maqaalaat da nga fekk fu muy tawile, donte yaa nga wedd waaye amoo ci benn dalil, amoo ko ci. Mu wax ne ñaari yoon la am, waaye nag donga yi topp ci ginnaawam ñoom tawil gi lañ gën a jëng jëm. Te la nga waxoon léegi daan ni Ash'ari ne nañ koy bàyyi ci zahir bi, loolu ci boppam dañ ko destu ci biir Ibaana. Te même bu fekkee ne sax kenn du dugal ko ci sax, taxul ba léegi yow maanaam nga am li nga bëgg, ndax Ash'ari dafa xam ne bala ñu ko tawil, bala sa ñeesu ko tawil te amut xarina ma safala te amul ki benn xujja bu wax ne mën naa wane loolu. Yow kon la nga taxaw lu mu doon kon yow dèjà kon wax goo fi dara. Kon yow bu dee yow Ash'ari daa génn ci nekkoon, kan moo ko wax? Kenn joxuñu ko, xamoo kenn ko wax. Nga ni fa doo làqatu nga dem jëm ca ci Ibaana, te Ibaana dafa daa am taxrif.
Aywa, sa temps jeex na.
Léegi est-ce que après du ngeen ko def ay question réponse pour mu gën a leer?
Waaw, man damay tënk sax, xam naa ni.
Ah, man bëgg naa laajaale.
Waaw, léegi da nga def question réponse mu gën a yomb, ndax lii man xamatuma ko.
Waaw, naa man léegi après dama bëgg a xam lii logique bi, sa logique mooy ndax bu amee lu mel ni dafa wuute ña, maanaam bu wuutee par exemple Ibnu Kulab ci benn mbir, ndax loola day tegtal na la daa génn ci loolu? Parce que man damay gis ku mel ni Usaymin parfois day wuute ak Bun Baaz, te ñoom ñëpp ñoo bokk mazhab salaf bi. Wala bëggoo wax loolu daal, maanaam da ngaa am preuve ci
Non, bëgguma wax loolu de. Maanaam ay usul lañu wuute. Xam nga Ibnu Usaymin léeg-léeg mu wuuteeg nu mu tuddati, léeg-léeg mu wuuteeg Albani, léeg-léeg mu wuuteeg, mais ñoom léeg-léeg dañu wuute ci ay kii rek, ci ay déggin rek. Mais daanaka tey ji boo gisee lu mel ni, boo jëlee tey ji lu mel ni bidaa, waxi Omar ibnul Xataab jooju, da ngay dem ñële ne la non, foofu Omar ibnul Xataab bidaa boobu bidaatul lugawi la. Nga ñëw ci Usaymin ci sarxu arbaina, mu ne la non, bidaa boobu bidaa nisbiya la. Léegi foofu ñoom ñaar wuute wuñ ci usul ga, ci déggin niñ bëgg a déggee bidaa boobu ci lañ wuute, mais ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk li ñuy dàq, mooy bidaa bu rafet la ñuy dàq. Waxuma nag ngeen débat ci bidaa bu rafet, damay joxe misaal rek.
Léegi ci wàllu xeeñtu nag, par exemple Usaymin, Bun Baaz bu ne yàlla day xeeñtu, kenn comme xeeñtu gi mën nañ koo bañ a askanale wàllu bakkan bi, mais mën na koo jëlee en tariixil ilmi, comme yooyu noonu, wala yooyu tamit du wuute ba tey?
Non, loolu gisuma ko, wala bàyyiwuma ci xel bu baax a baax. Léegi ñii moom li ñu wuute mooy ci ay usul la ñu wuute. Xam nga Bun Baaz ak Ibnu Usaymin ak lu mën a xew, ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ci ne borom bi subhaanahu wa taala kenn warul ta'wil ay sifaatam wala taxrif bokk, taxrif ay sifaatam kenn waru koo def. Léegi nag al Ash'ari dafa ñëw daal di wax wax ju leer joo xam ne indi naa ko fi. Ash'ari dafa ni sifaati borom bi tamit nañ ko bàyyi ci xaqiqa bi. Moom xam naa illaa bi xujja googu fi mu toll nii moom la bëgg a def, waaye illaa bi xujja googu demul ci sifaat yi. Moom dafa wax ni kalaamullaahi xukmu kalaamillaahi ala zahirihi wa xaqiqatihi illaa bi xujja. Waaye dafa tourné daal ni, maanaam dafa tëjaat buntu ba, dafa tourné waat daal ni nag sifaat yi borom bi tabaaraka wa taala boo ko yóbboo ci majaas saxaloo sifa. Xam nga comme moom bu muy wax illaa bi xujja jëmaliw ko ci sifaati borom bi tabaaraka wa taala, waaye ci kalaamullaahi la wax, maanaam lépp rek, waaye jëmaliw ko ci sifaati borom bi. Sifaati borom tabaaraka wa taala mu dafa tëjaat buntu ba, dafa wax ni sifaat moom boo ko saxalee rek daa di nga ko koy daa, maanaam boo ko saxalee rek daa di nga ko koy dàq. Kon wuute googu wuute la goo xam si ni wuute gu leer la. Beneen bi dalil bi nga xam moo gën a leer te benn basir damay gis mu di ko daw, moo di ne Ash'ari yi ci boppam moo génnee boppam moom ci kulaabiye yi. Maanaam Ash'ari yi nekkul ni kenn moo jàpp loxoom génne ko, mais moom moo ko ci génnee. Lii bu ngeen ci bëggee am lu leer, bu subaa dem leen ngeen liiri maqaalatul islaamiyin, ngeen gis Abul Hasan Ash'ari yi kullaabiye yi kuréel la leen beral. Maanaam xam nga maqaalaat noonu la ko liggéeyee. Ni mu ko liggéeyee mooy day ñëw ci kuréel gi ne kuréel gi day gëm nañ lii, ñoom day nangami xaaj lañ, lii lañ gëm, lii lañ gëm, lii lañ gëm, lii lañ jël beneen masala daan ne kuréel bii lii lañ ci gëm, lii lañ ci gëm. Kullaabiye yi daf leen a boole ci biir kuréelu bidaa yi. Waa léegi nooy jëlee ay nit boole leen, yow boole woo leen ci ahlu sunnati wal jamaa, nga jël leen boole leen ci kuréelu bidaa ya, ba noppi nga wàññeekuwaat di bokkaat foofu. Maanaam kan mooy boole sa bopp yow ci kuréelu bidaa yi, te moom mu bëgg a bokk moom ci ahlu sunnati wal jamaa? Kon moom ci ahlu sunnati wal jamaa la boole boppam, maanaam moom moo génnee boppam ci kullaabi yi. Ibnu Taymiya nag duma faral di ko tudd ci ay débat. Maanaam moom sànq ba tey mi ngi tudd naan Ibnu Taymiya wax na naa Ibnu Taymiya wax Ibnu Taymiya, man duma ko faral di indi ci débat. Man su ma indi débat ñeneen laay indi, damay teg na le Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim ma teg ko ne lu mu wax du ma ko faale. Waaye comme que moom moo jël Ibnu Taymiya gàddu ko ñëw naan Ibnu Taymiya nee na nangam, loolu doon dalilam, ma indil ko ko. Léegi nag bi ma ko indilee nag mu ne Ibnu Taymiya doon te wër naa loolu. Ibnu Taymiya waxaat na ko sax feneen ba ci naqdu tasis, Ibnu Taymiya yaxalaat na ko fa pour wan la ne Ibnu Taymiya du kii, du jàppandikukaay. Wax na mazhabu bi muy wax ci Ash'ari, dafa ne wa mazhabu ahli sunnati allazi yuxkihi al Ash'ari, maanaam Ash'ari mazhabu ahli sunna bii nga xam si ni moom lay nettali fii maqalaatihi an ahli sunnati wal xadis, nee na axaza jumlatahu an Zakariya Yaxya Saaji. Li ci ëpp Mi ngi ko jëlee, wala lépp sax mi ngi ko jëlee ci Zakariya Yaxya Saaji, al imam al faqih alimul Basra fi waqtihi, wa huwa axaza an ashaabi Xamaad wala Xamaad wa gayrihim. Nee na moom jëlee na ci ku ñuy wax Xamaad ak ñeneen. Fiihi alfaazun maarufatun min alfaazi Xamaad Ibnu Zaydin ka xawlihi yadnu min xalqihi kayfa yasha. Comme ni nga xam ne Abul Xasan Ashari day wax ne Yàlla dafay jege comme nu mu ko neexee. Mu ne loolu ibaaraat yooyu ibaara yu ñu miin la ci Xamaad Ibnu Zaydin. Mu ne summa axaza Ashari tamaama zalika an ashaabi al imam Ahmad lamma qadima Baghdad. Fii li ma fi bëgg a leeral mooy wax ji mu wax ne waaw, mbir yooyu nga xam ne si ni moom la Ibnu Taymiya di wax ni Ashari yi da koo jëlee waat ci waa Baghdad yi. Loolu lu mu doon? Loolu mooy lan? Loolu mooy maqaalatu salaf. Maanaam li ëpp ci li mu dafa am lu mu jëlee ci Zakariya Yaxya Saaji, àndandoog wala boog àndandooy imaam Ahmad boobu, ci moom la jëlee loolu. Gannaaw ba mu demee ba Baghdad nag, mu fekkaat fa ña nga xam ne ñoom ñooy xanaa bi la yi nekkoon Baghdad, ndax xam nga leen, mooy ñoom Barbahari yi ñooñu noonu. Nee na gannaaw ba mu leen fa fekkee, mu daal di jëlaat leneen loo xam ne si ni moom la jëlee ci ñi nga xam si ñoom ñooy xanaa bi la yi nekkoon Baghdad. Mu ne wa in kaana Zakariya Yaxya Saaji wa tabaqaatuhu hum aydan min asxaabi Ahmad kazalik. Mu ne donte nag Yaxya moom ci boppam ci asxaabu Ahmad ibn Hanbal la bokk. Kon Ibnu Taymiya mi mu indi woon, Ibnu Taymiya du jàppandukaay. Ibnu Taymiya dafa saxal ñetti maraaxil yi. Kon ñetti maraaxil yi, boroom xam-xam yi saxal nañ ko, boroom xam-xam yi nga xam ne jàngat nañ saxal nañ ko. Di laaj dalil nag naan waaw, kii fan la jëlee li, loolu mooy erreur bi.
So daa man sa kii bi jeex na, waaw, da nga toog.
Waaw, man maa ngi ñëw kii sax, wala léegi kii yaatal ba ma ñëw, wala ñu def conférence.
Waaw, bu ngeen kii ngeen defaat benn
De xaar ma kii ji li mu wax kay léegi kay, li mu wax ni tuuma ji mujj ji kay, xaar ma ñam gi tuuti barkal léegi. Aywa, léegi allahu akbar. Léegi dafa wax ne donte nag moom fii ne génn na ci la mu wax bu yàgg nag moom te yëggu ma Ibnu Taymiya su ma la ko indilee, indi ma la ko ngir man maa ko gëm de. Yow mi gëm ni daa génn ci la mu nekkoon laa la bëgg a wax ni la li nga gëm sax Ibnu Taymiya maanaam gëmu ko. Léegi nag yow nga indil ma foo xam ne moom wax na ko fa te man gis naa ko it nag, waaye loolu boo amee kon sa sëriñ kon daa tanaaxul kon di kon daa tanaaxul kon te tanaaxul googu yow fi ne mën a goo koo liggéeyante ba tey. Maanaam li nga wax lépp boo ko dagalee amoo ci lenn loo xam ne mën nga cee dut baram. Ñaareel mooy nga ni al Ashari moo boole Ibnu Kullab ci nit bidaay. Boo demoon tey ci maqal gi nga sukkandiku, da nga fekk mu wax ne waxtalafa mutakallimuna hal yusamma al bari shay'an am la. Mutakallimun yow wuute te Ibnu Kullab kenn la ci gaa yooyu, même Ashari sax kenn la ci gaay. Kon loolu muy tudd, bul jàpp ne daa wax Ibnu Kullab wax nangam nga jàpp ne Ibnu Kullab daa boole ko ñetti bidaay. Loolu amoo benn dalil bu ko teg la yow. Ñaareel mooy da nga fekk Ashari di wax ni ahlul xadis ba noppi di wax ahlu sunna, loolu ndax benn la wala déet? Da nga fekk muy wax ni, da nga fekk fu Ashari di waxee ni ahlu sunna ba noppi di wax ahlu xadis. Xalil, Xalil, Xalil.
Waaw.
Waaw, dégg nga, ba maqalal gi laa wax, da nga fekk fu muy saxale loolu di wax ne ahlu sunna ba noppi di wax ahlu hadis. Xanaa kon loolu kon waa ahlu sunna moom bokk ñoo ñee. Kon foofu kon mënoo fa jëlee dara loo xam ne am na solo. Li nga waxaat nag moom moo gën a xorom, mooy li nga waxaat na dem ci Xanaabila Bagdaad yi jëlee ki ñoom, te loolu boo ngeen dem da nga naan mooy lekk ci Ibaana. Loolu Ibn Taymiyya la wet. Ibn Taymiyya nee na képp ku wax ne Ash'ari daa bind lu wuteeg li mu fas, xam ne waxoo dëgg. Kon Ibn Taymiyya nee na li nga wax kon da dëgg dëgg. Ñaar mooy ne la Ibn Taymiyya bind, Ash'ari bind na téere boo xam ne da ciy dellu ci kaw gaa yooyu fii ngay wax, te lam njëkkoon wax dañu woon wa nasara fi sifaati tariqata ibn Kullaabin. Ki sifaat yi bi muy sukkandiku daa sukkandiku ci yoonu Ibn Kullaab ba noppi tax xamul war na yéen bokkut ak booba. Léegi yow xam nga fi ne problème bi du li ngay wax yow, xam nga wax ji mooy lii ngay wax kan moo ko wax. Léegi nee nga xam nga fi ne dama koy tàmbalee ci fam tàmbalee ba nga dalee wax ba tey Yow amugut lenn loo wax, lenn loo xam ne bu ñu toppee seen dana àgg ci Ash'ari. Li nga ci wax mu am, li nga ci wax mën ko jàpp, xam nga mooy lan? Li nga wax ci Ibaana, te Ibaana ci boppam man nee naa la desu da ca am. Ibaana bi ñu yor, al imaamul Kawsari nee na nusxatun musaxafatun muharrafa, dañ koo taxrif, dugal ci yoo xam ne bokku ci, te mën naa la ci indil ab juur buy wane loolu. Ba du nekkee tabax bi nga xam ne fa koy xosin moo ko da nga fekk mu indi ñaari ñetti Ibaana sax am na fi mu toll yoo xam ne benn bokk ci ak fii sa morom. Yow te tabax bi nga yor, man maa ngi ne yeneen tabax yoo xam ne wut nag moom, maanaam bu neexee sax, maanaam jëmmi wax ji sax, jëmmi wax ji dër bokk sax far Yàlla. Bi Ibaana day wane ne fi ne Yàlla kenn du ko saxal ay cër, ban Ibaana bi sax di wane ne fi ne Yàlla dañ koy saxalal cër. Yow Ibaana boobu nga yor fi ne ci nga sukkandiku maqaalaat li nga ci wax, loolu taxawul, loolu du waxee dara, ndax yow mënoo ni xam nga asa ragal Yàlla waay. Yow léegi dama boobu rek maa ngay laaj ni la ma Ibnu Kulab kan moo ko génnee ci sunna, nga ne ma léegi Ash'ari yi wax ci maqaalaat da nga boole kii. Léegi loolu fan la Ash'ari yi tuddee ni Ibnu Kulab mii daa bokk ci bi daa, nga ne ma mooy bu day tudd ko Ash'ari yi téere bi. Yow kon xamoo lu muy tekki. Maqaalaat la wax de, maqaalaatul lan islamiyin kum ci tudd ku ne bu nekkee nitu bidaa, nit ñi da nga xam ne kii ci bidaa la bokk. Ibnu Kullab ci boppam waa léegi dafa nànk. Léegi yow nee nga Ibnu Kullab Ash'ari daa wax ni ci nit bidaa yi la bokk, d'accord. Léegi sa sëriñ bi imité mi wax na ni Ash'ari bi mu sooboo kenn Ibnu Kullab génneetu fa. Kon yow ci yow kon Ash'ari kon ci ñu topp bidaa la bokk. Maanaam daa bëgg maanaam fi ne ngay xool man li ma lay wax, maanaam nga may tontu loolu. Xam nga nit boo laajee ñaar tontu daa am: tontu bi la ke la laaj ak tontu bi nga bëgg yow. Man laaj ma li nga bëgg yow de, li nga bëgg man xam naa ne boo sañoon moom Ash'ari fii lay génn ci ñun, waaye dama laa laaj nga tontu ma li nga xam ne fi mooy dëgg ci yow. Te boo xoolee Yàlla da nga boo waxee Yàlla da nga xam ne waxoo fi dara. Léegi sama ñetti question yi nag ba léegi dégg ko ci donte sax sama taa jeex na.
Léegi waaw, comme que yéen ñaar ku nekk def nga ay kii ay géndiku, dama bëgg ku nekk yor li mu laaj boo xam ne nii da koy laaj moroom ji, nga xam ne da nga naan benn laaj benn Basiir yow nangam, bu ko defee mu tontu, su tontuwut ñëpp xam ne benn Basiir tontuwut. Yow benn soo paree nga ne Nasir nangam, mu tontu, su tontuwut ñëpp xam ne tontu, su tontoo mu leer ñëpp xam ne tontu na. Xamaa xamut kuy tàmbali nag. Nasir yaay tàmbali, comme que benn Basiir moo mujjee wax. Léegi da ngay tànn sa lu mat ñett ba ñaata question nga yor sax ba pare.
Waaw, xaar ba laaj ko rek, xam naa du bëri sax, question yi du bëri.
Damay bañ mu laaj la, nga laaj ko benn mu laaj la 10 question de, wala yow ku nekk lu mu bëgg a laaja.
Noonu la laaj rek, man ni yi ma mën a tontu rek laay tontu. Man affaire yi sonn ma ci de.
Aca kon laajal. Léegi du ma def temps, damay Bàyyi nga laaj ba sa question jeex.
Léegi question.
Bu la laajee, maanaam nag waxuma werante comme ça, boo ko laaj moom tamit noonu laa bëgg mu doxaleeg yow. Su la laajee lam lay tontu ñëpp ngi dégg, su doyee xam nañ, su doyut xam nañ. Yow tamit su la laajee la ngay tontu jëru mën naa la comme nii naa nga maanaam bu boobaa day mel ni ab werante lay jur. Bu lay arrangé tamit ma bàyyi leen ngeen di xool nu mu leen neexee ngeen defee ko.
Non, bàyyi ma laaj ko ay question.
Aca kon.
Léegi ci si maqaalaat laa koy laaj, maqaalaatul islaamiyin. Léegi moom saxal na ne al ashari yi day beral kullaabi yi seenu kuréel. Léegi ahlu sunnati wal jamaa mu beral leen seeni kuréel. Léegi moom naka lay lijjantee ba kullaabi yi dugg ci ahlu sunna, wala nit mën naa bañ a dugg ci ahlu sunna ba nekk ba pare nekk, maanaam bokkoo ci bidaa duggoo ci sunna. Léegi loolu laa koy laaj, maanaam ashari yi dugalul kullaabi yi ci ahlu sunna, ci asxaabul xadis dugalu leen fa. Léegi naka la leen di génnee ci ahlu sunna ba noppi ñu duggaat ci? Ndax nit mën nga ni duggul ci sunna waaye nag bokkul ci bidaa. Léegi loolu laay laaj question, duggul ci sunna ne nekkul ci bidaa.
D'accord. Léegi da nga fekk ci maqaalaat Ash'ari di wax ni ahlu sunna ba noppi di wax ahlu xadis. Léegi loolu benn lañ de, maanaam Ash'ari ay maqaalaat la wax, ay maqaalaat yoo xam ne kuréel yoo koy wax. Tey sa micro. D'accord, ay maqaalaat lay wax yoo xam ne kuréel yoo koy wax. Léegi bu dee da nga bëgg wax ne bu fekkee ne daa wax ne waxaala Ibnu Kullaabin Waxaala Ibnu Kullabin, Ibnu Kullab moo wax nangam. Léegi nga bëgg caa wane ni kon daa ber Ibnu Kullab, génne ko ci ahlu sunna. Léegi bu ne waxaala ahlul xadis wala mu ne waxaala ahlu sunna, loolu kon noo ko jàppe yow léegi? Wala bu fekkee ne waxul loolu ci téere bi, bisimilah, nga ne ma léegi waxu ci téere bi léegi.
Non, moom bu waxee waqaala asxaabul xadis.
Waxuma loolu de, dama ne Waaw, dikkal.
Waa déglul. Déglu ma wax la. Bu waxee waqaala asxaabul xadis, da cee teg ahlu sunna, nga xam ne asxaabul xadis ñooy ahlu sunna. Ci téere bi noonu lay doxalee lu ci ëpp. Bu waxee xaala asxaabul xadis ahlu sunna, léeg-léeg tam mu wax asxaabul xadis kese, léeg-léeg mu wax ahlu sunna kese. Ñëpp xam nañ ahlu sunna mooy asxaabul xadis.
Waaw, baax na.
Léegi Kullaabi yi moom fan la leen dugal?
Léegi d'accord. Diglu, léegi léeg-léeg mu wax waxaala ahlul xadis, léegi mu wax waxaala ahlu sunna kese. Léegi dañuy teqale wala benn leen def. Moo lay xamal ne kon yow da nga déggul li nga jàng ci boppam. Li mu bëgg wax maanaam mu jar maqaalaat ci boppam, ay maqaalaat la yoo xam ne da ay wax, maanaam pàcc bu nekk da cee indi la nga xam ne moom la ci kuréel wax. Tey sa xaaral yow, al kullabiya da nga koo gis ci maqaalaat, maanaam kullabiya ci boppam, ndax gis nga ko ci maqaalaat. Léegi boo léegi pour mu leer, léegi jox ma fa kullabiya nekk maanaam ci maqaalaat. Léegi ma woon la léegi maanaam li nga xam ne moom la bëgg woon léegi. Bisimilah, diggal comme noonu, maanaam kullabiya fu mu nekk ci maqaalaat. Bisimilah, su ko defee léegi bu baax li may leer ne ma leer ci yow, jox ma benn paas rek boo xam ne kullabiya mi ngi ci maqaalaat. Bisimilah.
Naam, maanaam day wax ni qaala ibnu kullaabin wa asxaabuhu.
Waxuma waaw, waa kay lay d'accord. Léegi Ibnu Kullab moom mooy wax ak ñi ànd ak moom. Léegi waaw, d'accord. Léegi loolu mooy tegtale ne Ibnu Kullab léegi kon daa gën gi sunna. Moo li xam ne xamoo li ngay wax, day ay maqaalaat yoo xam ne day wax ne kenn ku ne wax nga nangam. Bu dikkee ne ahlul xadis wax na nangam, ahlul xadis wax na nangam, tekkiwul ne ñee dañoo génn gi sunna de. Loolu sax yow sax ñàkk dégg téere bi la fi mu toll nii. Sax ña maam sax ñàkk mi ngi mel ne tëj rek ni dikkoon ni la ne Ash'ari kat boolewut ahlul xadis ci ahlu sunna. Ndax lan? Ndax damaa gis mu ne waxaala ahlul xadis, waññeekuwaat waxee ne waxaala ahlu sunna wal jamaa. Loolu yow sax ñàkk dégg téere bi la moo war loolu. Téere bi da nga koy xool, maqaalatul islam yi la téere bi tudd, moom lañ ko tudde. Kon Ash'ari kon ñoom ci ña nga xam ne boolu leen ko sunna, ñooñu seen wax ku ne xam na ko. Te yow mu des beneen Ash'ari yi ci téere bi mu tàmbali, nan la ko tàmbali? Ndax daa définir ni wax ni bu ma nee Ibnu Kullab rek xam ne Ibnu Kullab bokkul ci sunna, su ma nee diw nangam bokkul ci sunna, nangam bokkul ci sunna, loolu Ash'ari fi waxul ko. Ash'ari da doon indi ay maqaalaat, kuréel yi kenn ku ne fi la nga wax muy loola. Te Ibnu Kullab ci boppam, lu tax Ash'ari di ko ber mooy Ibnu Kullab ci boppam wa ahlu xadis yi, xam nga am na ñoo xam ne doon ñu ay mutakallimun. Te Ibnu Kullab lan la? Lu mu doon ci mutakallimun la bokk di. Loolu buntu boobu la, maanaam ñi nga xam ne ay mutakallimun lañ ak ñi nga xam ahlu xadis ak ñeneen, loolu lay tekki ay mu'tazila. Fi ne nit ki mën ngaa doon am mutakallim ba noppi bokk ci ahlu sunna. Yow li nga bëgg a saxal foofu mooy nit ki bu nekkee mutakallim du bokk ci ahlu sunna. Loolu nag moo saxut. Imaamul Ghazali ci misaal mutakallim la, al Ash'ari ci mutakallim la bokk, Ibnu Kullab kenn la ci mutakallim bi. Te léegi nee naa la boo demee ci Gaayatul Maram di nga fekk ñu wax fa ni Ibnu Kullab bokk na ci mutakallim yi ahlu sunna. Même Zahabi sax boo demoon ci tarjuma bi mu defal Ibnu Kullab, da nga fekk muy wax ni, xaaral, aywa, léegi rësu mutakallimina bil Basra, dégg nga, déglul baax nag, maanaam Zahabi mi ngay dellu yow mooy wax lii. Zahabi fi dafa wax ni Ibnu Kullab ci boppam maanaam kilifa la ci mutakallimuun yi. Kon li nga dégg ci ne kon ndekete bu ko Ash'ari bere bi ko ngir daa topp bi daal déedéet, maanaam foofu ay firax lay tudd, maanaam ay wax lay tudd yoo xam ne ku nekk ak wax ja nga wax. Ba noppi mu tekki daan ni moom ci boppam da daan aar ahlu sunna wal jamaa.
Kon léegi ñaar moo mën a am: benn yow ci bopp déggul li Ash'ari di jàngale, wala nga wute.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.